الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci biir salle bi yépp, di leen dalal ci jotaay bu am solo bii ñu fas, maanaam ñu fas yéene amal, di jotaay boo xam ne jotaayu feeñal ak mbaax la, jotaay boo xam ne feeñal jàmbaar la. Jégalu bu baax ci toogaay bu yàgg bi ñuy door a tàmbali, ndax fi barab bi nekk ak kilifa yi ak ñi tegoo ba ñëw fi yëpp, ku ne xam na ni coono yu baree bari la. Ñoo ngi dalal bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci taabal bi ak kilifa yi ñu jàkkaarloo, di jiital ci loolu suñu sëriñ, Sëriñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady moom Maam Thierno Birahim, mi nga xam ne jotaayu tey bi li ko waral ci jëmmam la jaare. Ñi fi teew itam jëmmam moo tax ñu teew fi, waaye xam nañ ne du seenu jot, waaye wolof yee wax ne koo xamul ni nga koy def, ni mu la defa tax, ni mu def nit ñi moo tax kenn xamul noo koy def. Ba fu mu wootee lu mu ruqe ruqe, boo xoolee da nga gis kilifa yoo xam ne di nga xam ne ñii tegoo nañ ay yitte yu rëy rëy ngir teew ci jotaay bi. Maa ngi jiital ci nuyoo boobu kilifa yi nekk ci ñi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji dend ak moom, di ci jiital honorable Ismaïla Diallo, di premier vice-président bu Assemblée nationale, waaye feggoo itam ak soxna Khady Gaye Diène, di ministre bi nga xam ne moo yor wàllu sport, di njabootu sëñ bi, di soppeem. Loolu tax mu bàyyi yitteem ak ni asanda bi xate ak weekend ñëw teew ci jotaay bi. Di dalal itam ki nga xam ne mooy ministre Moustapha Sarré, mi nga xam ne moo yor formation professionnelle ak emploi. Defe naa ñoom buñ teewee teewal nañu gouvernement bu Sénégal, waaye bu mu tuddee honorable Ismaïla Diallo, tudd honorable Alla Sène Kan, Alla Kan mu baal ma, tudd honorable Mayabe Mbaye, tudd honorable Cheikh Omar Bamba Diop, tudd honorable madame Mbacke mi mu dendal, ñu yóbbaale Assemblée nationale bi nga xam ne président Assemblée nationale livre bi ñuy waxtaane ci ñi nga xam ne ñoo ko taxawu préfacé ko ci la bokk. Ci taabal ji ñu ngi dalal kilifa gi nga xam ne itam mi ngi fi, di ambassadeuru réewum Maroc, teew nii ci jotaay bi, di wëlëre sëñ Abdou. Ñoo ngi lay dalal bu baax. Yusaiduni an urhiba bikum jamian fi hadha al xafla al karim wa naqulu laka ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Noonu it la ñuy dalalee kilifa yi nga xam ne ñoom la dendal, jiital ci imam Ahmad Dame Ndiaye mi jiite Ligue des imams et prédicateurs bu Sénégal. Naka noonu itam Serigne Assis Mbacké, moom itam di mbokkum sëriñ bi, di kilifa jotaay bi, toog dend ak sëriñ bi, ñu bokk borom daaru, moom itam ñu ngi koy dalal ci jotaay bi. Ci taabal ji yéen a ngi gis ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Thiam, ancien ministre, waaye di wëllëre Serigne Abdou, moom itam ñëw toog ci taabal ji, ñu ngi koy dalal bu baax a baax. Waaye naka noonu Serigne Bara Tall mi ngeen xam, di wëllëre sëriñ bi, moom itam mi ngi ni toog ci taabal ji, ñu ngi koy dalal bu baax. Di dalal ki nga xam ne moo ñu fi woo, wuutu ñu baree bari ci liggéey bu noble bii, di suñu frère Pape Makhtar Diallo, mi nga xam ne ñu bari Am nañu yéene feeñal Sëriñ Abdou, waaye moom Yàlla da koo defal xéewal mu jël xalimaam ak jotam bind ci Sëriñ Abdou Mbacke. Pape Makhtar, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bis bi ak yéene ji nga ci am. Xam ngeen ni su ma ko toppee noonu danaa guddal lool, ndax ñi fi teew ñëpp li ma wax ci ñi ci taabal ji mën naa koo wax ci ñoom, waaye mën naa yem foofu te di ko jukki ndànk-ndànk bu kàddu gi dellusee ci man saa su nekk. Di dalal soxna sëriñ bi, di soxna Ndikke Mbàkke moom sëriñ Ousmane Mbàkke Noreyni moom maam Thierno Birahim ak ñi mu àndal ñëpp. Defe naa xarit sëriñ bi su ma dalalee Amadou Ba mi ma jàkkaar lool ak soxnaam Seyna, danañ mën a yóbbaale xarit sëriñ bi ak suñu xarit Cheikh Amar, moom itam mi ngi nii teeg toog ci kanam jotaay bi, sëriñ Mody Ñang, imam Fadilou Taal, Yoro Ba ak mboolem ñi nga xam ne ñooy xarit sëriñ bi ak waa Masjid An Nour. Li ñuy def rek mooy tàmbali jotaay bi ubbeeku ci alquranul karim, nga xam ne damay woo sëriñ Abdou Mbacke moom sëriñ Modou Kara Mbacke, nga xam ne sëriñ Modou Kara mooy waajuram, tuddee ko sëriñ Abdou, sëriñ Abdou yóbbu ko mu jàngi alquran ba mokkal ko. Defe naa loolu mooy première image bi ñuy njëkk a xool tey ci bis bi, taarale ko jotaay bi mu ubbee ko ak alquranul karim, ñu door a ñëw ci li ci topp. Ñoo ngi leen di dalalaat bu baax a baax, di leen jégalu ci toogaay bi, ñaan ñu njëkkante ak waxtu wi rek, ndax bis bi li des ci ngoon gi gën a sakkan ci ñun. Ñu dalal sëriñ Abdourahmane Mbacke bu sëriñ Modou Kara Noreyni mu ñëw ubbi jotaay bi ak alquran. Sëriñ bi bismillah, tafadal maskura, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم ير الذين كفروا لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allahu akbar.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Allahu akbar.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Jërëjëf, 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 jërëjëf Sëriñ Abdou Mbacke. Jërëjëf, jërëjëf RFI, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdou Mbacke. Ni nga ko waxee di doomi Sëriñ.